Maa ngi leen a nuyu Bamba, di nuyu Jiboori, di nuyu Nguune.
Waa, ñoo ngi lay fay bu baax ma.
Di wax ne ñu ngi leen a déglu, di ñaan Yàlla yal ngeen toog ba bokk ci télé yu mag yi.
Amiin, amiin.
Waaye dama bëgg a àdduna si yëpp wax ne car macha Allah ci Wally Seck ak na ko ñëpp wax, te ku julli def ñaari rakka ñaanal ko Yàlla.
Amiin.
Man Bamba, li ma munta understand, Wally li mun koo def. Léegi maye forcé la ndax lan? Because comme ci may tey su ëllëgee nga ñëw mu ne la xaar ma nga génn ci rajo soso yi wax.
Xas ko.
Ba pare man li ma bugg a laajte mooy su ma liggéeyukaay laa nekk, waaye foog ma wax. Li ma bugg a laajte mooy la Wally ñi moo liggéeyal, Wally du leen a tooñ, ñoom rek ñoom la ñoom ñooy tooñ Wally, moo leen a tooñ, right? Ñoom Wally daal mooy kii tooñ, ñoom kenn du ciy tooñ Wally. Kan ngay kanay liggéeyal nit lu em ci lu passé 10 at nga de kooku musut a gis lu ko naxari ci man, te kenn musut a gis Wally génn a wax. Ñoom ñuy génn a toog ci fu leen neex, lu nekk ñuy ko koy yàkka. Nit deret mooy su dee deret mooy daw seen yaram yi, dañ war a bàyyi lii axa baaxut. Lu ne try nañ ko pour yàqa doomi jàmbur ji, Yàlla ne déedéet. Sooy liggéeyal nit ki nga toog benn tey dama gis lu ma naxari ci yow, damaa dem ba ci yow teg la, wala mu dem ci jaaga. Jaaga ngee dunda my friend, wala ñu dem ci brother sami, wala oncle Ablaye Nar Seck, kooku kenn gënu ko, mag mu baax la te defar rek laa def. Wala ñoom oncle Mapenda Assane ñëpp a fa ak oncle Ousmane. Waaye génn a toog ci télé bi, ci rajo yi, rajo soso yi, ne yow lu la neex ngaa wax nit ki te nga liggéeya moom nga ne ñaata at kooku musut a def dara. Nga fàtte démb ba ni mu gën a gaawee. Gis nga nit ñi ñoo war a xelaataat di bàyyi li ñoo def nii, lii du dëgg du yoon. Wally nag li ma gis mooy mbiri Yàlla la, puus mu dem, ñàkk a puus dafay dem, ku ebu noppalu.
Jërëjëf.
Loolu rek laa amoon lu ma wax. Kana musa gis liggéey nit ñaata at nga ni kooku musuma koo tooñ, moom yow moom moo rek laa moo laa tooñ rek, yow doo ko tooñ.
Gërëm nañ la bu baax.
Ba pare maye bi du forcé my friend. Déedéet, da yaa ngi liggéey nit ki muy lay fay kase. Musul leen a taxaw ne Wally fayuma. Understand nga? Benn bés nga laaj ko dara jëñ nga gaawut pour jox la nga muñ, waaye joxut la rek nga toog lu la neex nga sànni ko pour la. Waaye nit ñi nañuy wax dëgg, waaye te ku julli ñaanal ko Yàlla.
Yéeme na de.
Nañ ko ñaanal fan wu guddaa, wér gu yaram, a mujj gu rafet. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Su lii waay.
Mama Awa Mbow, bàjjenu waay.
Alors Dañuy tëj foofu pour jàll ci beneen cas boo xam ne mooy last cas bi. Donc fu moom la ñuy clôturer cas yi nag, s'agira de Viviane ak Djidiack. Donc gis nañu sortie bi nga xamante ne bi Djidiack Diouf defoon na ko di wax ci ñàkk a seet si gi nga xamante ne bi moom ñàkkoon na ko koo seet si ci prison bi bi mu fa nekkee pendant 6 mois, alors que benn doom la am, tuddee ko ki nga xamante ne bi rek moom mooy Viviane. Donc Yàlla dogal tey mu am problème, dugg kaso, def fa 6 mois, Viviane seet si wu ko. Donc vraiment mu génn wax ko ci benn émission bu mu doon def, Confidence. C'est vrai que dañ ko cee laaj sax, musu cee wax bi ko justice seetalee. Boobaak léegi nag gis nañ cool yi quand même nu mu bëree. Journalistes yi dem profité nañu ci ay dons yu Viviane doon def ci camp pénal ngir di fa waajal ab concert. Donc ñu laaj ko question boobu noonu nag. Dama ciy profité rek di wax ci ñenn ñi nga xamante ne bi dañuy topp artistes yi, ñiy topp artistes yi, nekk ci ginnaaw artistes yi. Bu journaliste yi di poser question, ngeen naan ko non non non, waroo poser question bi. Mais yéen mënuñ leen ñoo tee def suñu liggéey. Il faut arrêter yooyu noonu, da ngeen ko war a arrêter. Da ngay nekk ak artiste bi, journaliste bi ñëw di poser question, nga naan question bi nga koy poser, doo ko poser lii. Mais non, il faut ngeen arrêter yooyu. Démb gis naa ni quand même avec le courage de suñu journaliste yi, donc posé nañu question Viviane, pour donte ñi mu àndal bëgguñu woon sax ñu posé ko question boobu, mais quand même il faut ñu poser ko question parce que question d'actualité la. Te loolu du ci Viviane rek, bëri na ci artistes yoo xamante ne dañuy taxaw sa wet naan la non, bu ko posé lii, bu ko posé lii. Bàyyi leen ñu def suñu liggéey. Ah alors Viviane démb posé nañu ko question bi, donc ma ci may saluer courage Nabou Ngom aussi ak toute la presse. Ah ñu posé ko question bi ci Djidiack, na ko Djidiack génn na def sortie, nee na seet si woo ko bi nga nekkee, bi mu nekkee prison. Mais Viviane quand même à la limite mën nañu wax ni daf ko ñàkkal sax fayda, dafa ñàkkal fayda question bi, parce que nee na bof, Viviane bi mu xewee ba tey kenn mësu ko dégg ci wax yu ñàkk fayda, donc du tey lay wax ci wax yu ñàkk fayda. Donc moom noonu la ko waxee quoi. Donc moom nee na wax yu ñàkk fayda la, alors que Djidiack benn doom la am, nee na Viviane la ko tuddee, def na prison 6 mois, Viviane seetiwu ko, donc mu génn di ci wax. Et Viviane noonu la tontoo question bi, donc ramassé ko ne moom kenn du ko dégg ci wax yu ñàkk fayda.
Wax yi ñàkk fayda, ah yéeme na de, parce que doon nañu xaar réponse Viviane feneen, surtout ki nga xam ne manager am la woon, ñu sekk lu nekk, teraanga bu ne ñu sekk ko ba mu dem tuddee ko li nga xam ne moom mooy doom.
Biñ ko laajee tamit lu mu wax du tontu ci wax bu ñàkk fayda. Loolu nag nekk na loo xam ne lu yéeme la. Kon dafay mel ne seen biir am na lenn loo xam ne moom moo fa xewoon, wala am na loo xam ne dañ ko jote woon, wala loo xam ne Viviane bëggu cee wax. Mais nit ku nekkoon prison te yéen ñaar ngeen doon ànd di liggéey ba ñëpp xam leen ne yéen ñaar yi ngi doon liggéey, ñu laaj da nga ne doo tontu ci question yooyu. Te Viviane moom ku ne xam ne na baaxoowul sax ay tontu, ay nit ñu waxal ko dara, ay rumeur mu génn di tontu. Moom bu waxee loolu dama yaakaar ne kon am na peut-être lu xew ci suuf, mais ci gis-gisu askan rafetul. Ndax nit ki munoo ànd ak moom ba mu xëy dugg prison mu tuddee la doom, lu mu metti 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 metti, bu ngeen sax rayante woon wala ngeen jamat gorante sax ay jaasi, war nga fa mën a taxaw massawu ko dellusiwaat. Mais kon ko loolu la ci tontu ne amul lu mu ciy tontu, loolu nag moom yaakaar naa ne kenn amutul loo ci wax, ndax waxoon nañ fii la fois passée. Kon ko lii mooy tontu Viviane moom yéem na askan bi. Duma ci wax loolu moom kenn amul loo ci wax, doy na waar de.
Doy na waar franchement.
Xëy na am na daal li nga xam ne moom mooy ñuul ci suuf.
Ñu waxi ñàkk fayda la fa jàpp.
Waaw, waxi ñàkk fayda daal. Sëgam nit ki moo la tuddee doom, ñu mën ko tëj kaso mu def fa 6 mois génn, ñu laaj la ci dem nga fa wala demoo fa ak la moo nekk seen diggante, nga jàppee loolu wax bu ñàkk fayda si ki nga xam ne daf laa tuddee doom, loolu moom yéeme na moom vraiment.
Waaw franchement.
Doy na waar.
Ah Jimbori yi.
Non, xam nga yow boo nee Viviane, Zizac nee na bi mu demee prison ba léegi yow ñëwuloo seet si ko, mu ne moom du tontu si wax bu ñàkk fayda, du noonu ngeen wax. Wax na dëgg. Xam nga loolu da cee jëf. C'est que yéen ñiy laajte léeg-léeg dañuy juum, dañuy fekk ku jëf ba pare dañ ko war a ñëw ne ko lu tax nga jëf nangam.
Comprendre ma de lan nga bëgg a wax nii.
Ma ni da cee jëf, lim ci jëf mooy bañ ko seeti. C'est que léeg-léeg journaliste yi dafa am ñoo xam ni mu dañuy def seen liggéey de, mais bu ñu ñëwee ba di ko def seen liggéey dañoo ragal. Diw mu ne naam, xam nga lu doon question bi, diw moom lu tax mu nekk prison demoo fa.
Mais loolu question loolu
Déggoo ma de,
Loolu question bi.
jugement la.
déggoo ma de, déggoo ma de, question la de, déggoo ma, moo dafa ne la moom du wax wax bu ñàkk fayda, mais da ciy jëf laa, da ciy jëf lu ñàkk fayda. Mooy nit ki tuddee la doom gi tëdd prison nga ne doo wax si lu ñàkk fayda, doo wax si lu ñàkk fayda, mais dangaa jëf jëfinu ñàkk fayda. Doo ma dégg xanaa, dégg nga ma wala déggoo ma?
Waaw léegi dégg naa.
Leer na, leer na, du dégg, du ci mën a wax. Munoo jëf ba pare di wax. Yéen mus ngeen a boole jëf ak wax. Waxal yéen kay, yéen a war a wax, mais wax dafa jeex bu yàgg, parce que waa ji xanaa doo ko delloo prison, jël Viviane jox ko ay boolu añ ne ko ñëwal seeti waaj. Waxal.
Ndeysaan.
C'est que xamuñu lan lañ jotee, mais jotewuñu rayante nit. Zizac rayalu ko nit, Viviane rayul nitu Zizac, du dëgg. Ak lu ñu mënti jote ci showbiz la, te accident liggéey la, liggéey la, liggéey moom amul kenn muy moom Viviane ba keneen ak keneen musoo wax ni ci liggéey musoo ci juum, musoo ci am problème dem ci nit mu dimbale la. Amul. Moom sañu laa tegal loxoom ne la bi mu nekkee ci liggéey bi ba léegi musu ci am problème. Am na wala amut? Ñun ñi dañuy toog léeg-léeg nit def ko lu mu ko war a def, ñu génn di wax ak kooku ne ko bàyyil jàmbur nangam nangam. Am na wala amut? Mais yéen nan ngeen di fekkee ku jëf ba pare ngeen koy laaj mel ni dafa toll ci wax. La mu def kay mooy jëf ji, mënatu ci wax, parce que da ngay delloo Zizac prison, da nga koy delloo, da nga koy delloo ne ko acca demal seeti ko.
Vraiment.
Yàlla day dawal filmam de, du arrière film. Yàlla moom amul arrière, arrièreal ma ma seetaanaat, amul ci Yàlla, avancé ñu dem moo am.
C'est-à-dire que lii am na ba pare quoi.
Waaw, lii am am na ba pare, yaa ngi dégg, mais la fait que du ma wax ci lu ñàkk fayda, yow yaa fa jëf-jëfin bu ñàkk fayda. You know, ma tuddee la sama doom nekk prison nga tëdd fi nga tëdd, yow yaa ñàkk fayda laa wax, yow yaa ñàkk fayda. Su ma la rayaloon nit sax yow da nga ma war a seet si, parce que xam nga lu tax ñu bëri dañuy ànd ak nit mu nax leen. Est-ce que xam nga nax nit mooy lan? Xoola Bamba, ñu ànd ñun ñaar rek nga jël sa doom tudde ma, ma mere la. Su ma la xasee mere rek dafa am gañe boo ma gañe ba pare.
Jimbori ki ngay wax nii sa xarit la de, Viviane.
Kan? Mais sama xarit ba du ma wax dëgg. Yaa ma laajaa, man du ma wax dëgg. Man sama liggéey laay def de. Xam nga ñoom seen way yi la ñuy def, man lii sama liggéey la de. Soo ma laajee sama xalaat laa lay wax. Ma xoola, Yàlla na Yàlla def, Yàlla na Yàlla xaritoog man ak yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na Yàlla ma li may wax Yàlla na neex Yàlla, li may wax Yàlla na neex yonent Yàlla Muhammad.
Bu xasee neex ñooñ, keneen ku mu neexul sa affaire la. Yàlla li may wax tamit, Yàlla na tombeek li ma bëgg mooy wax dëgg.
Gaw ma ren nga am xaru tabaski.
Kan? Laa ilaha illallah. Waaw, garaawul. Xam naa man xoola waa.
Gaw ma ren xam naa Viviane joxoon na la xaru tabaski daaw, waaye gaw ma ren.
Waa, déglu ma, déglu ma, xoola, bu fekkee bu ma waxee nit dëgg du ma jox, xoola, Yàlla bu ma joxati.
Ndeysaan.
Xoola, man sama maam wax na ma ne lépp lu gor mën a liggéey war na ko rus a ñaan. Mais waxuma ne bu ma kenn dimbale, ku ma dimbale damay jël.
Macha Allah.
Mais bu ma nammee taxaw di martaatu nit, Yàlla na Yàlla jël sama ruu ci barke Seyduna Muhammad. Su ma nammee dem rek yow ba sama gémmiñ gi ma jaay ko nit pour muy yëkkati xaalis di ma jox, Yàlla na ma Yàlla faat ci bis boobu. Barke Seexu Tijaan yi, barke Baay Ñas.
Très bien, très bien, c'était
Yaa ngi dégg, mais dama lay wax ne sama xarit la, mais liñ ma laaj lii dëgg la, dëgg la. Gis nga, man Viviane sama xarit la, soxna Ayda kenn waxatu ko, Thierno Moulay Sow kenn waxatu ko, ñooñu ñëpp samay waay lañu. Mais xoola, soxna Ayda seetkat, est-ce que xam nga sama xarit la? Est-ce que xam nga moom laa gën a jege? Ba fi kaam ñëwee nu ma def, dama koo kaa.
Kuñ fi indi kaam daal nga.
Est-ce que ma wax la benn affaire? Soxna Ayda mus na may woo sama portable di kuruj kuruj, mu jënd portable bu bees tàq jox ma. Te ba ma ko waxee taxul ñu arrêté de, loolu moo tax ma jàpp ko, dañoo continuer ba tey di xaritoo. Soxna Ayda benn seetkat.
D'accord.
Yaa ngi dégg, da sama xalaat rek laa wax.
Donc juste
Mu ne ma Jimbori, sa liggéey ngay def, man waay non.
Juste parenthèse la woon ah.
Yaa ngi dégg.
Parenthèse la woon.
Non, dama ne loolu mu jëf doxul. Bu dee man la, lépp loo ma mën a def, turandoo wi moo tax dama lay seet si ànd ak yow. Yaa ngi dégg, ba pare ànd boo gis Yàlla digal na kenn pour mu doon sang ki ci des. Ànd du ñu tolloo Bàmba. Ànd bu tolloo amul. Il faut am ku xam ni moom mooy defal Yàlla téye ànd bi.
Mooy téye, mooy tane moroomam sax.
Mais boo bu ma defalul Yàlla, defaloo Yàlla Bàmba, du ñu téyante. Parce que liggéey bii ñu bokk nii, mun naa la mere léegi ci liggéey bi. Mun nga ma mere léegi ci liggéey bi. Mais liggéey bi ak suñu xaritoo Bàmba bokkul.
Bokkul, c'est vrai.
Bul jaawale. Yaa ngi dégg. Kii kee nag dafa ñëw jikko mbokk. Parce que ji mbokk mooy ku la yokk turandoo, parce que dañ ni juróom-ñaari turandoo képp ku ko am sa yaram araamal na safara.
Ndeysaan.
Ak nga yar jigéen ba jigéen bi mata sëyi nga mu sëy te jaarul ci ndog, Yàlla ubbil na la ay buntu àjjana. Yaa ngi dégg. Kee nag yéene la àjjana, ku la yéene àjjana sa mbokk la. Te tey jii sa doom, yow sa doom doomam moom bu nekkoon fi Zizac tool toog, est-ce que dina bañ a dem? Day bañ. Waxal, dina dem wala du day ñàkk fayda wala dina am fulla? Waxal. Xam nga na way dëtt mbaa mu way deret. Yaa ngi dégg, loolu laay wax man.
Yéeme na daal.
Waaw.
Ma ne ko yéeme na de. Analyse bi Jimbori def daal nekk na loo xam ne daal rafetul.
D'accord. Waaw. Franchement, donc analyse pertinente malgré que sa xarit la aussi, mais quand même comme ni nga ko waxee, fu ku fi kaawam mën di ñëw da nga koy.